Bi ci des rek mooy sunu bokk yi, coow yu bare yi, na nit ñi tey. Wax bii ma leen di wax itam, nañ ko déglu déglu xikma. Te bañ ko déglu déglu xol. Cheikh Al Hadj Malick Sy ci mujj dundam dafa waxtaan ak Serigne Touba lu bare, waxtaane seeni diggante, waxtaane bokk gi, waxtaane réew mi, waxtaane diine gi. Ci mujj waxtaan bi Serigne Touba wax Cheikh El Hadj Malick ni ko dama bëgg xiyaam ci sama kanamu boroom, nga nekk sama seede, te seede bi moo di képp ku may tudd te defuloo li Yàlla santaane ak yonent bi, bokkoo ci man. Ma bëgg nag ëllëg ci sama kanamu boroom nga seede ma ci loolu. Cheikh El Hadj Malick ne ko dinaa la ci seede, waaye dinaa la ñaan lenn. Mu ni ko ah, mu ni ko wax ko ba njaboot gi dégg ko, ba ku ca génne rek xam ne moo génneel boppam, mais yow lii nga tëral. Moo tax nag gis nga tiitaru sa kilifa, fexe ba sagal ko moo ko gën. Te sagal sa kilifa bi ci ëpp doole mooy ku la gis rek xam ni jàddoo ko. Valable na ci murid yi, valable na ci tijaan yi, valable na ci ñëpp. Sénégal gii am na lu mu mérité. Mérite bi mooy ñu delluwaat ci prise de conscience bi ma wax. Parce que buñ ko deful àdduna tukki. Te am na ñoo xam ni comme ni ko góor gi waxe, ñu ngi sonn subaak ngoon. Bu ñu sañoon lii dootul am. Waaye nag Yàllaa ngi baax. Sunu wayjur bi nekk fii ci Touba, Sëriñ Mbaara, moo toog bada téléphoné ma ni ma sa wayjur bi ci Touba kat moo yónnee yóbbante boo xam ni dafa jëm ci góor gi ak yóbbante boo xam ni ci yow la jëm. Nee na Sëriñ Cheikh mooy sa kilifa, mooy sa lépp, ay yow nag daf la doomoo. Moo tax mu jox Sëriñ Cheikh cëram, waaye wëlbati ko yow it mu jox la sa cër. Ma toogaat ba ci ngoon ñu téléphoné ma, ñoom Serigne Ndiaye téléphoné ma ni ma góor gi kat yónneewaat na nag ci tente bi, yónneewaat na gëléem boole ko beneen enveloppe. Gis nga loolu du jëmmi alal ji. Damay dégg Mansour Sarr bi muy wax ni ku ñu joxañ nag ni la lee sa ndawal la, jëmmi joxañ nga bu la suurul, buñ la toggaloon nag ba yëpp it du la suur. Waaw waaw waaw. Ma tax na kon nag prise de conscience boobu nañ.
Nañ ci delloo sunu bopp. Waaw, bàyyeen.